Waaw, bi ñu commencé ba léegi, ñaata nit yoo xam ne rapport du waxu Ousmane Sonko, du waxu Cheikh Thioro, Cour des comptes wala Inspection générale d'État wala CENTIF wala OFNAC ñoo def rapport ne kii randal na nangam, ñi mën koo bàyyi mu yolleeku dem tranquillement docteur këram. Ñaata moo am? Barki démb bi may génn laa gis ñu yónnee ma ne ma le 23 dañuy commencer atte. Am na ñu ñu tudd ñaari ex ministre, Ismaïla Madior ak keneen, ma tudd leen. May leen yéen ñii ngeen ñeme ñii liñ leen di jiiñ, boo ko dajalee ba dajale matul sax 100 millions wala 200 millions. Ngeen ne ñooñu ngeen di atte ji, bëgg a nax askan wi. Ñi jël ay milliards, jël suufu Sénégal, def lu ne, tey ña ngay baagante. Ku ci génn soo takkee sa micro, boo xasee Ousmane Sonko, ñu ne la eskay. Loolu moo xew ci réew mi. Lépp loo xam ne président Diomaye dige woon na ko, yor baleem, bale ba toog na ci bu yàgg, bu yàgg la ci toog. Bale ba toog na ci bu yàgg, bu yàgg la ci toog.
Gars yi, Ousmane Sonko dafa juum fii. Déglu ngeen li mu wax. Non, Sonko dafa juum fii. Li mu wax nii ne moom la Bassirou Diomaye Faye def, man jàpp naa ne Ousmane Sonko fii daa juum. Lu tax ma wax ko, moom laa leen indil nii. Maanaam xam ngeen buujumaan bu xam naa ne yow mi dégg lii di nga reetaan tuuti, waaye nag waxuma ne Bassirou Diomaye Faye mooy buujumaan, waxuma ko de, bu kenn yóbbu samay wax di ko tuddee buujumaan, déedéet. Mais ndax xam ngeen buujumaan rek laay wax. Buujumaan, n'est-ce pas, moom mooy ki nga xam ne nii dafay fekk mbalit mu ñu sànni ca sën ba, mu ñëw di am lu mu fay seet ngir jariñoo ko. Yaakaar naa loolu mooy buujumaan. Yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Nekkul ne rek tamit damay wax ne buujumaan yi di leen attaqué wala may, non, attaqué ma leen te xeebu ma leen tamit, waaye dafa am benn liggéey bu ñuy def boo xam ne ni dafa méngoog liggéey bi nga xam ne ni moom la suñu waa ji di def rek, muy Jomaay. Te Sonko wax ko, ndax Sonko dafa wax ne Jomaay dafa toog ci bale gi. Moo tax ma ne ndax xam ngeen buujumaan, ndax bale bi nga ko joxoon noonu, Ousmane Sonko wax ne Jomaay da cee toog. Lu tax ma ne njuumte la moo nekk nii. Jomaay dañ koo jox bale gi pour mu bale salte bi nekk ci biir kër gi. Maanaam Jomaay président la, mooy suñu mbindaan ñun sénégalais yi. Ñu jël ko pour mu liggéeyal ñu. Kër gi dara manqué wu fi, waañ bi am na ndugg yépp, lépp lu ñu war a lekk mu ngi ci kër gi, li mu war a toggee lépp mu ngi ci kër gi. Liñ ko laaj mooy mu togg rek jox ñu ñu lekk. Bu amee fu salte fu tilim, mu bale ko. Léegi nag moom, au lieu que mu bale li nekk ci biir kër gi, mu dem di dajale mbalit mi nekk ci mbedd mi ngir indi ko ci biir kër gi. Te mbalit moomu ñun sànni woon nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu la Jomaay def. Maanaam Jomaay nekkul ne dafa toog ci bale gi, mi ngi bale de, mais dafay bale, dafay dajale mbalit mi nga xam ne ni moom moo nekkoon ci mbedd mi. Bu leen dajalee ba mat nag, ba mu doonub say, mu def leen sëb saaku bëgg indi ci biir kër gi. Bu boobaa Ousmane Sonko da koy booleeg mbalit mi rek sànni sa sën ba. Loolu mooy li nga xam ne ni moom moo am ci lii nga xam ne ni mooy bale ki nga ko joxoon. Maanaam ki joxoon Bassirou Diomaye Faye bale gi, waa ju am xam-xam la, xawma kan la, mais paa boobu paa bu am xam-xam la, bu xam àdduna la. Xawma lan moo tax mu jox ko bale gi de, ndax dafa jàppoon ne Jomaay bi nga koy jox bale gi, nit ñi dañoo jàppoon ne dañ ko ko jox ngir mu bale li nga xam ne ni moom moo nekk ci biir, muy salte salte yi. Maanaam bi ko paa bi di jox bale mi, bale gi, bi ko paa bi di jox bale gi pour mu bale salte bi la, waaye nakatu yow moom dina bale salte bi ba bale waale boppam. Mi ngi bale bu baax nag, ndax dafa fekk ne mbalit boo ko bëggee bale faaw nga dugg ci biir mbalit mi rek, loolu la. Waaye mu ngi bale bu baax a baax a baax, ndax mu ngi dajale carrément mbalit mi. Mbalit mi muy dajale nag, bu leen dajalee bañ mat, bu ñëwee ñu xam li ñuy def ak moom rek, ndax mbalit moom sànni ca sën ba rek wala nga taal, moom mooy li nga xam ne ni moom mooy pexe yi. Mbalit loolu rek nga ko mën a def pour nga mën a débarrasser aussi moom. Léegi nag moom comme fekk na mbalit moo xam ne ni sénégalais soxleetuñ ko ba sànni leen ca sën ba, Ñu jox ko bale mu dem di dajalewaat mbalit moom ngir indiwaat leen biir kër gi. Bu ñëwee, borom kër gi moom na am fullaam rek, muy ñun sénégalais yi. Bu ñëwee ak mbalitam, nañ ko boole ak mbalit mi sànni. Loolu donc moom mooy li nga xam ne moom moo am fulla. Waxuma nag ne Jomaay mbalit la, waxuma tamit ne buujumaan la. Def na ma sax ay ree. Waxuma ne buujumaan la, waaye jëfi buujumaan kese lay def de, ndax buujumaan moom mooy fekk lu ñu sànni ca mbalit ma, mu koy dajale ngir bëgg koo jëfandikoo waat, ngir yaakaar ne mën na ci am teraangaam. Xeexuma buujumaan yi nag, waxuma leen dara loo xam ne nii sax dama leen di xeebal seen métier bi, déedéet, ndax ci loolu lañ yaakaar seen teraanga. Waaye nag Jomaay tamit ci mbalit mi nekk ci mbedd mi la yaakaar teraangaam. Léegi nag comme ñun soxlaatuñ mbalit mi, bu ñëwee bu ko kenn jënd, jeex na tàkk. Loolu dong moom mooy li nga xam ne moom moo am solo. Waaye toogut ci mbalit mi, mi ngi bale bu baax, mu ngi dajale mbalit mi. Bale bi nga ko joxoon, mu ngi si dajale mbalit mi bu baax a baax a baax a baax. Nañ ko jàpp rek ne mbalit moom waroon dajale muy salte bi, si baleem googu ñu ko joxoon, moom la jël dugg si biir mbalit mi di ko dajale rek. Loolu dong la. Maanaam bés bu ñu baleelee ba nga xam ne nii mat na, bu boobaa ñu xool ni ñuy def ak ñoom. Waaye bale googu ñu ko joxoon, yaakaar naa ne dugg na si biir kër gi, jël bale gi di bale mbalit mi. Léegi nag mu ngi bale, da leen di dajale. Bu leen dajalee bañ mat, bu ñëwee ñun sénégalais yi ñu xool ni ñu def ak moom rek. Ñu boole ko ak mbalit mi sànni, wala ñu xool ni ñuy def, wala ñu boole ko ak mbalit mi taal, ndax mbalit moom amatul benn njariñ. Waaw, nit nag bu fekkee daa bëgg a bale, waaye li muy bale, li nga ko wax ne ko dajale ko, dañ koo wax ne ko na ko dajale sànni ko, moom mu jël ko dajale ko bëgg koo jëfandikoo. Loolu lay def nag Jomaay, loolu lay def. Jomaay li muy def mooy dañ koo baleloo ngir mu bale sànni, moom mu bale bëgg a jëfandikoo. Te ñun wax dëgg Yàlla, li nga xam ne ni moom mooy mbalit mu soxlaatuñ ko. Léegi nag moom, au lieu que mu bale takk def ab say dem sànni ca sën ba, mu bëgg a bale ngir jëfandikoo. Loolu jëfi buujumaan la. Loolu moo tax ñu ne nañ defoon vidéo bi ngir wax ne Ousmane Sonko loolu mu wax ne Jomaay dafa toog ci bale gi. Jomaay toogu ci, mu ngi def liggéeyam bu baax, mu ngi koy baleel. 2029 incha Allah, bu ko Yàlla defee président, dina fekk mbalit mi mat. Bu ko defee mu mën a boole lépp rek daal di sànni sa sën ba. Jaa ngeen jëf.
Lépp loo xam ne président Diomaye dige woon na ko yor baleem, bale ba toog na ci bu yàgg, bu yàgg la ci toog.